Mbokk yi ñuy seetaan, salaamaaleykum. Ñu ngi fii ci masjidu Asmaullahi Husna, di benn jumaa bu mag boo xam ni Serigne Gora Seye moo ko tabax fii ci diwaanu Mbuur, ci daara ju mag ji nga xam ni moom la fi tabax. Ginnaaw daara ji bi mu noppee, mu tabax salle de conférence bu mag ak néeg yi nga xam ni ci lay dalal ay gan. Wante itam mu ni Yàlla moo gën a yellu ñu tabaxal ko néeg. Mooy li tax mu tabax jàkk ju am solo, ju mag, ju rafet ji nga xam ni aljuma 1 fan ci weeru janvier 2021 lañ koy inauguré, incha Allah. Ci la ñuy dalloo jumaa ji. Mu nekk jumaa joo xam ni ndam la ci waa Mbuur, waaye laata lépp nag ndam la ci lislaam. Ñu jël jàkka ji tudde ko turu Yàlla yu sell yi nga xam ni moom la Sëñ Gora di dunde, moom lay noyyee, moom la gëm, moom la naw. Te it nag léppam ci wàllu doxalinam daf ko féetale ak Yàlla suñ Borom Mawlana Xaaliqul Jalil, ci ay kàddoom, ci waxam, ci démarche am, ci ay jéegoom, ci bëgg-bëggam, ci ay financement am, ci liggéeyam, lépp daf ci jiital Mawlana Xaaliqul Jalil. Loolee mooy li tax muy sàkku teewaayu bépp doomu Sénégal mu ñëw fekk si ubbiteeg bisu jumaa ju am solo jooje nga xam ni mooy jàkka ji ñu tuddee les 99 noms d'Allah, te Yàlla rekk tax ñu tabax ko. Mu nekk itam lu yaakaar lu lool, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ni: man banna lillahi masjidan banna lahu lahu baytan fil janna. Képp ku tabaxal Yàlla ab néeg, Yàlla tabaxal la néeg ci aljanna. Mu nekk bis bu am solo boo xam ni 1 fan ci weeru janvier lay doon. Mbokk yi, ñu àndandoo ak yéen ngeen def découverte bu ndaw ci li nga xam ni mooy décoration yi nekk ci biir jumaa ji. Mbokk yi, kon ñu jox leen rendez-vous àjjuma 1 fan ci weeru janvier 2021 fii ci Mbour, ci ubbitel jumaa ju mag ji nga xam ni moom ngeen di gis ni fii ci diwaanu Mbour. Alors yow nga bokk ci taalibe yi jàng fii, yaa ngi waajal àjjuma bu baax?
Waaw, maa ngi koy waajal bu baax.
Alors
Incha Allah bëgg nañ ñëpp teew ci, ñëpp teew, ñu def ko mu rafet, incha Allah.
Ñu delloo lépp ci Yàlla.
Waaw, ñu delloo lépp ci Yàlla.
Alors yow noo gisee jàkk ji ak daara ji ak salle bi ñuy defar, kontaan nga?
Macha Allah, lépp rafet na, liggéey bi lépp rafet na, wante ñun Sëñ Gora rek, ndax mu liggéeyal lislaam moo ko tax a jóg.
Dëgg la.
Moo tax mu def lii yëpp ci ngir Yàlla, liggéeyal lislaam rek, indi fi ay nongaam pour liggéeyal lislaam, moo tax mu teg fi juma ak lii, macha Allah.
Li nga wax mooy dëgg. Sëñ Gora Seye mooy mujahidul kabir, nekk itam ummaalul islam, jiite kuréel boobee muy responsable jamaiyatu ummaalul islam, di def liggéey bu am solo nga xam ne alquran dong moo ko yitteel, l'islam dong moo ko yitteel, wante Yàlla rek mi nga xam ne sax nag du màggal, du darajaal, du defal kenn feet wala kenn aw turam feet lu dul Yàlla rek. Tabax jàkk ji itam tudde ko asmaaullahi husna, jàngale alquran li wajhillah, di def bépp jéego bu mu def Yàlla rek moo tax. Ñu ngi koy ñaanal bu baax ci taxawaay bu am solo bi, ci jéego yu am solo yi, ci démarche yu am solo yi. Def naa ni taalibe yépp kontaan nañu. Ndekki kii ma taxawal sama xarit la, sama soppe la. Bu ñu duggee ci biir yeneen taalibe yi ñuy gisanteel yépp, noonu la ñu kontaanee. Seede bi benn la ci sëñ Gora Seye. Ñu ngi leen di jox dox daje kon aljuma 1 fan ci weeru janvier ngir ñu ubbi jumaa ju mag ji nga xam ni moo nekk ci sama ginnaaw, incha Allah. Ñu ngi ci woo teewaay bépp jullit, ndax jumaa ji Yàlla rek moo tax ñu def ko. Ñu ngi ko def fii ci diwaanu Mbuur. Kon jàpp naa ne kenn du leen fi jiitu, incha Allah. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.